Borom xam-xam la. Maa ngi leen di tegtal ku bëgg a xam dëgg-dëgg sëñ Babacar Sy, demal ci Shawahidul Xaqi. Shawahidul Xaqi benn téere la, woy nañ fa Serigne Babacar Sy. Am nañu ko woy ay doomam lañ, am nañu ko woy ay taalibeem lañ, am nañu ko woy yaa dañoo bokkoon jamono, ay sëriñ lañ ni moom, gis ko xam ne Yàlla may na ko loo xam ne mayu leen ko, ñu daal di ko woy. Woy yooyu yëpp soo demee ñoo ngi ci Shawahidul Xaqi. Su nekkoon ne man xam naa du ma fi mën a wax dara lu loo xam ne dana yëngal nit ñi, ndax solo si nga xam ne moom la sëñ Modou Fall wax. Waaye su nekkuloon loolu, dana am yuñ jël diggante ka nga xam ne yéen a bokk jamono, mu nekk sëriñ, nga nekk sëriñ. Ba ci Mbàkke Mbàkke yi am na si yoo xam ne ay sëriñ la, ay xalifa lañ, jàkkaal na sëñ Babacar Sy woy ko. Xam nga loolu beneen tegtal la. Am koo xam ne sëriñ la ni moom, sëñ Mor Saasum, doomu Xaadima Jaxate Kala, mën a woy loolu, am xam-xam, jàkkaarloog sëñ Babacar woy ko lam koy woy. Cheikh Abbas Sall, suñuy woy, suñuy xool ñi gën a rafet woy ci Sénégal, danañ junj Cheikh Abbas Sall ndax xam-xamam, li mu woy ci Cheikh Ahmad Tidiane, li mu woy ci yonent Yàlla Muhammad. Man fa may jàngale am na ñoo xam ne surtout Cheikh Abbas Sall lañ, ñoo ngi ñëw di jàng sëriñ téere Cheikh Abbas Sall ci man. Cheikh Abbas Sall ak xam-xam gi ak mat gi ci Yàlla ak wilaaya gi, jàkkaarloog sëñ Babacar di ko tagg-tagg yoo xam ne yooyu yëpp ay signification la.
Adiya Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye oustaz, waaye Oustaz, li ngay wax dafa neex.
Wallahi. Wallahi.
Oustaz.
Wallahi, wallahi.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakallah.
Macha Allah.
Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy, dañ ko ne yow yaa ngi nekk doomu Alhaji Malick Sy, di nekk géwélu juddu Serigne Babacar. Yaa ngi nekk doomu Alhaji Malick Sy, sëñ Babacar nekk doomu Alhaji Malick Sy, nga nekk géwélu juddoom. Lu waral loolu? Mu ne laa taajabu min madhi xaadimihi lahu min kaamilin tuhda bihi wa madidi, fal bahru yumtiruhu sahaabu wa maauhu mustawradun min bahrihi lmawrudi.
Montor en or.
Déet waay sëñ bi, ah.
Wallahi.
Ma jéggal
lépp yaa ko moom.
Mu ne ñu ne ko jërëjëf, jazakallahu xayran, Yàlla ko Yàlla montaruk ajjana. Kan la ci Cheikh kan la?
Cheikh Omar.
Ah, Cheikh Umar hakaza. Ah, loolu moo tax ma ne lawlal masaqatu saada nnaasu kulluhum, al juudu yuftiru wal iqdaamu qattaalu. Dana ñëwaat ci yow ci kanam. Waaye ñu ne sëñ Abdoul Aziz Sy soxlawul ngay dem ci yu bëri, parce que yeneen borom xam-xam yi nga xam ne woy nañ Seydi Aboubacar Sy ak waliyu Yàlla yi woy Seydi Aboubacar Sy, gisuma ci ko ëpp maqaama Cheikh Abdoul Aziz.
Ndeysaan.
Moo tax man su ma tànnee Cheikh Abdoul Aziz Sy rek, dafa mel ni lépp doy na ma, ndax amul koy tànn ci Sénégal ku ëpp Cheikh Abdoul Aziz Sy wilaya. Amul koy tànn ci Sénégal ku gën a maandu, amul koy tànn ci Sénégal ku ko gën a bëgg sénégalais yi, ku ko gën a bëgg jullit ñi, amul koy tànn ci Sénégal ku ëpp xam-xam maam Abdoul Aziz, ku ko ëpp wilaya, macha Allah. Moo tax suñuy jël ay woy yi ñu taggee sëñ Babacar pour xam sëñ Babacar mooy kan, bul sori, jëlal si maam Abdoul Aziz rek. Yow lu tax ngay tagg sëñ Babacar te sëñ Babacar nekk sa mag? Du sa dara, sa mag la. Waaye moom moo bind, moom Cheikh Abdoul Aziz Sy moo bind ci diiwaanam, nee na daan nañ xëy fajar sukk ginnaaw bi ñu jullee fajar def wasif, sukk suñ oom yi ci kanamu sëñ Babacar, mu ñuy jàngal ba jant bi fenk. Mu ñuy jàngal la, waaw, mu ñuy jàngal ba jant bi fenk. Léegi nag mu ne da ngeen a yéemu li may taggee sëñ Babacar. Laa taajabu min madhi xaadimihi lahu, bu leen yéemu ci serviteur u Cheikh Aboubacar Sy, serviteur am bi su koy tagg, mooy ki koy liggéeyal, mooy mbindaanam gi, mooy man Abdoul Aziz Sy. Bu leen yéemu min kaamilin, fekk maa ngi ko def ci bahrul kaamil, ndax moom def daan bëri lu muy woy Cheikh Aboubacar Sy ci bahrul kaamil. Mooy bahru yi de, bahru yi ci woy ay bahru yu tegaloo la, 16 bahru la. Sooy woy yaa ciy tànn bu la neex, mooy basit ak rajaz, ramal, munsari, sari, madid, muqtadib, mujtas, mutadarik, hazaj, tawil, mutaqarib, mudaari, kaamilul waafir. Kaamil nag moom mooy firi bahru, mooy mutafailun, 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 juróom-benn yoon, ñett yi ci chatru la wal ñett yi ci chatru saani.
Ndeysaan.
Léegi mu ne laa taajabu, bu leen yéemu, min madhi xaadimihi lahu, man mbindaanam gi, taalibeem bi ki koy liggéeyal, su ma koy tagg, min kaamilin, jëlee ko ci bahrul kaamil, ndax toujours day wax damay tagg sëñ Babacar ci bahrul kaamil. Kaamil mooy firi ku mot, moo tax ma tànn bahrul kaamil ngir tagg ko ci bahrul kaamil, ndax moom daa mot. Mu ne sooy woy ku mot, woy ko ci bahrul kaamil, mooy mutafailun, mutafailun, mutafailu, mutafailun, mutafailun, mutafailu, juróom benn yoon. Mu ne bu leen yéemu ci taalibeem bi su koy tagg, min kaamilin tuhza bihi wa madidi, kaamil ak madid ak bahrul madid. Madid tamit ñoo ngi ko jëlee ci madad, mooy kuy géej guy dolli, guy dolleeku. Mu ne comme que sëñ Babacar géej la guy dolleeku ci xam-xam toujours.
Mu ne bàyyi leen ma koy tagg toujours ci bahrul madid ak bahrul kaamil. Su ma ko taggee ci yooya, bu leen yéemu. Lu tax duñu yéemu? Mu ne fal bahru yumtiruhu sahaabu wa maauhu mustawradun min bahrihi l mawrudi. Mu ne gis nga taw bi suy taw, day taw sa géej ga de, waaye nekkul géej gi daa soxla ndox. Mu ne man maa ngi tagg Seydi Aboubacar Sy, waaye firiwul ne dafa soxla tagg yi, waaye man maa xam dafa yelloog ñu tagg ko rek, ñu tagg ko. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soo jëloon woykat yi la ñu woy yonent bi yépp, nga xëcc benn bayt Seydi Alhaaji Malick Sy, min kulli wasfin jamilin haada afala tafdilin rajaul baraya yow ma muzdahami. Mu ne dafa mel ni bayt boobu day peese bayt mboolem yañ taggoon yonent Yàlla Muhammad ci jamono Seydi Alhaaji Malick Sy. Ay millions yi bayt ngay jël peese ko bayt bi. Xam nga lan la wax? Mu ne bépp melo gu rafet rek, soo demee ci yonent bi dafa da nga fekk yonent bi am na fa afala tafdilin, mooy superlatif, mooy gën. Maanaam melo gu rafet goo gis ci àdduna rek, soo demee ci yonent bi da nga fekk haada afala tafdilin rajaul baraya, yaakaaru mbindee fi yow ma muzdahami. Gis nga woy bii mu woy ni yonent bi, xam nga rëy na lool, waaye loolu firiwul ne woy bi day waaw. May ma tuuti rek, may waaw haada af maa ngi ñëw, waaw, temps bi la, temps bi la, bismillah.
Bu ko daggee doy na waar.
Maa ngoog, ah jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke alxuraan. Woy yi ci la bokk, day neexal affaire yi. Am na ñoo xam ne woy yi ñoo leen saf. Soo nekkoon fii di waxtaan ba suba yi duñu yëg ne yaa ngi wax. Moo tax woy yi am na ci solo. Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy nee ne ndox moo ngi ñuy jàngal tamit loolu, science génne na ko. Mu ne moo ngi ñuy jàngal ne ndox ma nga xam ne asamaan ba nga koy taw jëmee ko ci géej gi, ci géej gi la jóge woon yéeg jëm ci asamaan ba. Waaw, mu ne man su may tagg Sëriñ Babacar Sy, xam-xam gi may jël ci arut di ko wëy, ci moom laa ko jëlee woon. Waaw, comme que kon bu leen yéemu ma jël ci marchandise sëriñ bi di ko delloo ci moom, di ko jox addiya. Mu ne loolu bu leen yéemu ci loolu. Seydi Alhaji Abdou Aziz Sy loolu la bëgg a jàng foofu. Te Sëriñ Babacar nekk ku woyof. Gis nga léeg-léeg waliyu Yàlla yi doo leen mën a xam lu dul nga jaxasoo ak ñoom. Am na yoo xam ne soo leen gisee da ngay tiit di lox, waaye soo jaxasoo ak ñoom fekk ñoo gën a woyof lu Yàlla sàkk. Sëñ Babacar Sy dafa woyof, bokk na ci woyofam mu ne abnaa u Cheikh Alhaji Malick Sy ashyaax yi ñoom ñëpp zukuran wa inaasan, lépp lu Alhaji Malick Sy jur sama sëriñ, mag ña ak ndaw ña. Moom Alhaji Abdoul Aziz mii tagg nii sëñ Babacar, sëñ Babacar nee na Alhaji Abdoul Aziz sëriñam la. Te Alhaji Abdoul Aziz nee na lu mu am ci Yàlla ci sëñ Babacar la ko jëlee. Kon nga gis ndekete nitu Yàlla yi nag moom dañuy suufelu, wàccee seen bopp. Soo leen xamul ne soo ne jàkk ci ñoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yoroon melo googu. Yonent bi da nga doon ne jàkk ci moom, am na ku ne jàkk ci moom commencé di lox. Yonent bi ne ko hawwin alayka, dalalal sa xel. Man nit laa koo xam ne benn jigéenu Quraysh kaana taakulul qadida, gu doon lekk lekk gu tudd qadid rek moo ma jur. Waaye nag c'est Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, kenn ci sahaaba yonent yi la, nee na ba mu gisee yonent bi da doon lox, li zaaka ahyabu indi is ukallimuhu wa qiila innaka mansubun wa mas'ulu min xaadirin min la yuusil usdi maskanuhu min batni asara xiilun duunahul xiilu. Ma gis yonent bi di lox, ahyabu indi is ukalli, maa ngi wax ak moom, manuma sax wax wax ji dal. Wa qiila, dafa mel dañu ne ma innaka mansubun wa mas'ulu, yow yaa ngi wax ak min xaadirin gaynde, min lu yuusil usdi, gaynde yi ñu tuddee usdu, maskanuhu fan la dëkk, moo ngi dëkk min banni asara, xunt bu tudd bannu asara, nga xam ne gaynde yu ñàng yi fa lañ dëkk. Xiilun duunahul xiilu, xunt ci biir xunt, yaa ngi wax ak gaynde gu dëkk ca bannu asara, xiilun duunahul xiilu, xunt ci biir xunt. Mu ne hatta wadaatu yamini laa unaziuhu fii kaffi zi naxamatin qiiluhul qiilu. Maa ngi jël sama loxo teg ci loxoog Rasulullah, waaye maa ngi lox, maa ngi tiit, dafa mel ni gaynde laay nuyu. Waaye yonent bi ak loolu yëpp, soo jaxasoo moom da nga fekk moo gën a woyof lu Yàlla sàkk. Wala Yàlla yi noonu lañ mel. Gis nga sëñ Babacar Sy, soo jàkkaarloog photo bi nii, fekk sax du jëmmam kese, man photo bi rek damay tiit su la xoolee nii rek. Waxatuma la nag nga yow dem jàkkaarloog, waaw, jàkkaarloog moom nii, jàkkaarloog moom nii.
Soo moytuwul, soo gënul dëgër, da ngay def la waaj a waxoon ba mu déggee ne Baye Niass kenn mënu koo xool ñaari bët nii nga xulli ko ngeen xoolante. Mu ne loolu caaxaan la, ay Baye Niass fan lay nekk? Ñu ne ko Kaolack, Dakar. Ñu ne ko dem na Dakar fële ca Jëppal. Mu ne day dem Jëppal te dana toog ci wetu Baye te dana ko xulli ñeenti bët nii. Waaw, par Yàlla def mu ñëwoon Jëppal, daje jotaay gi, Baye nekk ci digg bi, nit ñi di zikkar. Mu ne mu dëgër bopp rek. Ndar la ñu ko doon nettali boobu, ñoo ngi jàng foofu. Mu ne mu dëgër bopp rek di jéggi mbooloo mi, di jéggi mbooloo mi rek ba ñëw ba ci wetu Baye. Mu ne xoolul Baye nag, dafa bëgg a toog ba pare parce que daf ko bëgg a fixé xool ko. Ndax waaja waxoon na ne man dégg naa ñu ne ñay kenn mënu koo joxoñee benn baaraam. Mu ne man ñay su ma ko gisee nii laay def, ñay ñay yaa ngi nii. Waaw, waaye nee nañ ba bés ba mu dajeeg ñay, dafa dëngal bopp bi ne ñay a ngi nii, ñay bopp bi la joxoñ, waxuma la baaraam mais bopp bi. Waa ji nee na day xool Baye, moo ñu ko doon nettal nag boobu ñoo ngi jàng Ndar. Nee na ba mu toogee ba installé ba xam ne toog na, mu gëstu nag xool Baye. Nee na ba mu xullee ba di xool Baye, Baye xool ko, dafa mel ni Baye daf doon xaar kii xool ko, parce que neen daa gëstu rek Baye ne ko nii rek mu daal di naj. Mu ne ba mu jógee foofu moo ngi jël bëtam yi teg ko ci kaala bi rek, ndax moom nee na mënatul xool. Waaw, góor Yàlla yi alhamdulilah dañoo yor hayba ak Yàlla, ndax tur Yàlla yi ñuy zikkar dañuy dem ba Yàlla sol leen seen jalaal. Waaw, gis nga li muy wax ni ci sëñ Babacar, loolu lu am la, mooy am ku la jiite rek nga def benn secret ci secret rek mu gag. Ibrahima Dasuuqi waliyu Yàlla la, def na ko. Am na benn waay dafay weddi waliyu Yàlla yi, ñëw ci Ibrahima Dasuuqi, mu ne kii de danaa ko laaj benn laaj pour won gaa yi ne ñii wootul dañoo xam Yàlla, xamuñ dara. Mu ne Dasuuqi, mu ne ko Dasuuqi, kuy julli jékki-jékki bàyyi saar te moo tey, kuy julli jékki-jékki bàyyi saar te moo tey. Xam nga saar soo ko bàyyee te yaa tey ak nga bàyyi ko te fekkee da nga kaa fàtte bokkul ak tey bokkul. Mais Ibrahima Dasuuqi nangu ko sax tontu ci charia nii, daf ko tontu ci xaqiqa. Mu ne nga janoog sa borom subhanahu wa taala ma la sàkk, ngay julli, am lu jaar sa diggante ak borom ba ngay fàtte, yow li la war mooy ñu tendre la par quatre, fëgg sa ndigg, dóor la dóor la ba sa ndigg li métti. Moom moo tey tontoo ko noonu waliyu Yàlla gi. Waa ji génn ne xoolal rek, ñi la ñuy wax waliyu Yàlla, xamul sax su nit bàyyee saar lan mooy àtte, mais nee na nañ ko dóor dóor yu métti. Xoolal wax ji rek. Ndekete ba muy wax loolu Ibrahima Dasuuqi koy dégg. Mu def tasarruf bi sëñ Babacar defoon ca waaja daan woote ne moom xalifa Seydi El Hadji Malick Sy la, ba fàtte fàtiya ba. Waa ji tamit lépp a dem, yëgatul dara. Mais nag supprimer tout bi ñëw na, mooy bi doon sëñ Modou Fall di wax. Ba mu jaaxle daal di dem, ba mu jaaxle daal di dem ci bàmmeelu Ahmadul Badawi. Waaw, góor Yàlla googu ba mu jaaxle ndax lépp a dem, dafa taxaw di julli, fatiha sax ñëwul. Mu dem ci Ahmadul Badawi, mu ñaan Yàlla, mu ne Ahmadul Badawi, maa ngi lay ñaane Yàlla, maa ngi lay def te wasulu ci Yàlla, sama fatiha sax dem na te xaw ma lu ko waral, maa ngi lay ñaan nga Yàlla delloo si ma sama xam-xam ak sama fatiha. Noonu rek mu nga mëntu jàpp ko, mu nelaw. Ba mu nelawee ci biir nelaw gi, Ahmadul Badawi ne ko faqad asaata al adaba ala wahidi min ahlillah, irji ilayhi wa tub ala yadayhi yassar tastarji ilmaka. Mu ne dellu, dangaa ñàkk teggin ci kenn ci góoru Yàlla yi, waaw, demal nag dellu ci moom nga tuub, Yàlla delloo la sa xam-xam. Mu ne ba mu ne gëfër ñet yeewu rek, mu xam ne kam ñàkkee teggin du dara lu dul kii Dasuuqi, Ibrahima Dasuuqi mam dara. Xoolal wali Yàlla yi nga xam ne xamuñu sax soo bàyyee saar ni muy demee. Mu ñëw ba ci wali bi, ndeysaan, wali bi baa ngi jàngale, macha Allah, mbooloo mi bëri lool. Ibrahima Dasuuqi seen ko muy ñëw fële, am na ganaar gu nekkoon wetu foofu. Ibrahima Dasuuqi ne ko soxlawul ngay yegg si, jaaral ci ganaar googu mu delloo la sa xam-xam nga continuer. Waaw, loolu ganaar na jaar si ganaar gi rek. Waa ji jubal ganaar gi rek, xam-xam bi ñëw, mu commencé jàng Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din, macha Allah. Rek mu xool Ahmadul Badawi, mu ne ko macha Allah. Ahmadul Badawi ci mbooloo mi de. Ahmadul Badawi ne ko xam-xam bu xëcc ci bopp ganaar nag bu ñu ko sonalee ëllëg. Waaw, xam-xam bu xëcc ci bopp ganaar bul ñëw ëllëg di ñu ko sonalee. Xam-xam mooy xam Yàlla, fexeel xam Yàlla, loolooy xam Yàlla. Ndax dafa am ilmul yaqin, aynul yaqin, am xaqul yaqin. Ilmul yaqin mooy xam nga ne mbir mi am na waaye gisagoo ko. Aynul yaqin mooy xam nga ne am na te gis nga ko waaye laalagoo ko. Xaqul yaqin mooy xam nga ne am na te gis nga ko te laal nga ko. Bokkul ku déggoon safara am na te mus koo gis, ak ku déggoon safara am na gis na safara waaye laalagu ko, ak ku déggoon safara am na gis na ko te laal na ko. Ñett ñi suñuy nettali safara duñ bokk xam-xam ci safara. Moo ne wali ilmi yaqinin aynu yaqinin, wali aynu yaqinin xaqu yaqin. Kon ndekete Ibrahima Dasuuqi def doon woon waa ji xam-xam googa xëcc ci bopp ganaar, Xam-xamu zahir bi la rek. Kon fexeel xam baatin. Moom daf ko doon yóbbu ci Yàlla, wan ko ne soo taxawee sa diggante ak Yàlla, dara warul jaar sa diggante ak Yàlla ba ngay fàtte Yàlla, bay fàtte saar bi nga xam ne moom moo waroon tegu ci Fatiha. Kon dañ laa war a yar. Waaye saar kay soo ko bàyyee, ñetti sunna la, da nga ko war a sujudal qabla. Soo ko sujudalul qabla, sa julli yàqu na. Ndax saar bi bokk na ci juróom-ñetti sunna yi nga xam ne sunna yu dëgër la, sunna yu dëgër yi ci julli bi, yi nga xam ne soo ko bàyyee sa julli yàqu. Yooyu juróom-ñetti sunna la, mooy siinaani, siinaani, kaza jiimaani, taaani, addu sunani samaani. Siinaani mooy tashahudaani, ñaari taaye yi. Siinaani mooy ñaari siin yi, mooy as suuratu wa sirru, jàng saar bi ak yeelu ko, mooy siinaani. Kaza jiimaani, jiimaani mooy aljahru wal julus, biral ak toog. Taaani mooy at takbir wa tahmid, allahu akbar ak sami allahu liman hamida. Yi ñooy juróom-ñetti sunna yi nga xam ne mooy yu dëgër yi, boo ci bàyyi da ngay sujud qabla. Soo sujudul qabla ba nga sëlmal mu yàgg, sa julli yàqu na. Kon ndekete moom wali bi xam na àtte bi, waaye daf ko doon jàngal ne ñun du zahir bee ñu yitteel, waaye baatin bi la. Ndax gis nga, su nekkee ne am na oustaz bu tudd toilette, toilette oustaz la. Soo ñëwee ci moom, soo ñëwee ci oustaz bu tudd toilette, nga bëgg a sangu, soo bëggee sangu, oustaz boobu lan la lay digal? Summil sa yére. Da ngay summi sa mbubb mi, summi sa tubéy bi, summi sa mbaxna mi. Pour lan? Oustaz bu tudd toilette man laa setal, te la muy setal mooy yaram bi, du xol bi de. Mun la summil mbaxna bi nga summi, summil mbubb mi nga summi, summil tubéy bi nga summi. Dafay summil sa montre bi sax da nga koy summi. Ana portable bi? Nga ne mu ne nii, mun la teg ko na le. Loolu yëpp kan moo la koy digal? Benn oustaz bu tudd toilette. Pour lan? Defar sa zahir. Kon soo bëggee ñëw ci oustaz boo xam ne baatin bi la lay setal, xol bi la lay fobeereel bam set, te xol su nekkee ne sellul, yaram bi sell firiwul dara. Mooy Alxuraan nee ne: yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés pencum Yàlla, alal du fa njëriñ, maanaam ay doom du fa njëriñ, lu dul ko ñëw ci Yàlla bi qalbin, fekk yaa ngi ànd ak xol salimin gu mucc. Moo tax góor Yàlla yi ngay gis ni yépp, muccal xolu doomu aadama yi moo taxoon yaa ngi dégg ñuy yëngatu. Soo demee ci xasida Seydi Mouhamadul Habib bi mu woy Cheikh Aboubacar Sy, da nga xam ne ndekete toujours nit ki dafa war a mar Yàlla pour dem ci Yàlla pour njëriñ. Cheikh Abdoul Aziz nee na sooy dem Tiwaawoon, bul jàpp ne Alhaji Malick Sy kese fa nekk. Déedéet, orma ga ngay jox Alhaji Malick Sy, jox ko sëñ Babacar. Nee na: wa yammi man na Aba Bakrin xalifatahu wa hassini zanna fihi aya tahsini, hunaka tuqda li zil xaajaati xaajatuhu wa yamanu almaru min jawri salatini, huwa alxidamu alladi yubdi li gaisihi la ali an minhu fi l asdaafi wannuuni. Mu ne wa yammi man na, soo demee Tiwaawoon ziyaare Seydi Alhaji Malick Sy, bul yaakaar mbir mi jeex na. Aboubacar a nga foofa. Aboubacar mooy ki doon noon yonent Yàlla Muhammad. Aboubacar bii mooy ki doon Seydi Alhaji Malick Sy. Kon iza tazakkarta shajwan min axi thiqatin fazkur axaaka aba Bakrin bima faala, xayrul bariyati alaha wa adalaha bada annabiyi wa awfaaha bima faala, wa thaniya ithnayni fi lgaari almunifi wa qad taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hubbu rasulillahi qad alimu man fi lbariyati lam yadil bihi rajula. Mu ne iza tazakkarta sajwan, mu ne benn bés su nekkee ne am nga naqar, Abubakar benn la rek, ñaari Abubakar yi, Abubakrin ba ca Tiwaawoon ak Abubakrin ba ca wetu yonent bi, benn Abubakrin rek. Ndax kii dafa donn see yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni. Kii donn Seydi Alhaaji Malick Sy. Alhaaji Malick Sy lu ko yëkkati? Yàllaa ko yëkkati. Allah ida baasa abdahu hayya lahu asbab an najah. Seydi Alhaaji Malick Sy fam jaar, su ko Yàlla ngembul woon kon du yegg fam yegg. Aha, waaye nag walakin Allah, Cheikh Ibrahima Niass bàyyi nee ne walakin Allah, waaye Yàlla ida baasa abdahu, su yónnee jaamam, hayya lahu asbab an najah, daf koy préparé yoon ya muy jaar ba mucc. Yoon yi gën a rëy yi Seydi Alhaaji Malick Sy jaar pour mucc mooy tariqu salaamati, yoonu jàmm. Seydi Alhaaji Malick Sy musul lor ku Yàlla sàkk. Seydi Alhaaji Malick Sy lor nañ ko façon lor bu ne, ndax góoru Yàlla du yegg ci yenn maqaama yi te kenn loru la. Déedéet. Law yukaffu law yamassu nudaara xuuna min annaari la maxtira li nudaari silaau. Dama ne or su nekkee ne suñ ko dugalee ci safara day indil or gi problème, kenn du jël or di ko dugal ci safara. Góor Yàlla yi nag soo gisee Yàlla di leen dugal ci jafe-jafe ak ci métit, daf leen di yëkkatil ay maqaam. Amul góor Yàlla gu amul ay jafe-jafe. Waaw, heure bi dafa jot, mu ne moo ngi ñuy signalé ni heure bi jot na, waaye naa yeggale lii. Seydi Alhaaji Abdul Aziz nee ne wa yammi man na Aba Bakrin xalifatahu. Soo duggee Tiwaawoon ziyaare Seydi Alhaaji Malick Sy, jaaral si Abu Bakrin xalifatahu, koo koy xalifa Seydi El Hadji Malick Sy mu ne wa hassini zanna fii, te na nga rafetal sa njorto fii ci Seydi Aboubacar ay ya taxsini bépp rafetal, na nga rafetal sa njorto ci moom. Hunaaka foofa soo ziyaaree Seydi El Hadji Abdoul Aziz, tuqdaa li zil haajaati haajatu, mu ne borom aajo yépp.